Salaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala al afwa wal aafiyata wa salaamata min kulli suu. Ñu ngi leen di nuyu, di sant borom bi subhanahu wa taala, njéggal ak jàppandal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu daje ci suñu dars tafsirul Quran. Ñu àndoon ci ak suratu Tawba, ñu taxawoon ci aaya 58, ñuy war a tàmbalee ci 59. Kon alqaari falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله، سيؤتينا الله من فضله ورسوله، إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Hasbuk. Naam. Ñu ngi yeewoon suñu bind ca ña nga xam ne dañuy sikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na muy séddilee alal, ndaxte la leen yitteel mooy liñ leen jox. Suñ leen joxee ñu kontaan, suñ leen joxul ñu mer di sikkal. Kon ca la sof wax ji, walaw annahum radu. Kon jawaabu law, taqdir bi mooy la kaana xayran lahum, looloo gënoon ci moom, moo doon li gën. Lan suñu gërëmoon, walaw annahum radu, su fekkee ne ñoom ñii gërëm nañu maa aataahumullah, li leen Yàlla jox, wa rasuluhu. Kon joxe bi mooy fiilu aata, mooy joxe. Fii ñu def ñii joxe di ñaar, mooy Yàlla ak yonent bi. Kon fiilan ki joxe mooy tabaraka wa taala, ndaxte moo wërsëgal, waaye ki séddale taxawu ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li feeñ ñu teg ci bët, yonent bee jël jox leen, waaye boo seetee ka joxe la ñuy joxe mooy tabaraka wa taala. Moo tax mu boole leen joxe bi. Mu ngi mel ni ku Yàlla baaxee muy jàppale keneen, kon kamu jox moom moo ko jox, waaye ki nga xam ne nag mooy ki joxe dëgg-dëgg mooy borom bi ko jox la muy joxe. Maa lu mu mun a doon nag, loolu day suñ ko gërëmoon doyloo ko, gërëm ko doyloo ko nag mooy làmmiñ bi wax lii walla xol bi fas ko. Mooy wa qaalu hasbuna Allah. Suñu waxoon loolu maa seen xol yi fas ko, hasbuna Allah, Yàlla doy nañu. Jox nañ ñu, joxuñ ñu, Yàlla doy nañu. Ndaxte ku am Yàlla ñàkkoo dara, ku ñàkk Yàlla amoo dara. Kon ñoom ñii bu ñu noon hasbunallah, ñun de Yàlla doy nañu, ñun de suñu yaakaar ci Yàlla la, suñu wékku ci Yàlla la. Kon nag sa yu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Mu ne kon ñun jàpp nañu ne, fas nañu ne Yàlla dinañu jox ci ngëneelam bi, wa rasuluhu, ak yonentam bi di Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Kon xol bi mën naa fas loola, waaye làmmiñ bi it mën na koo wax. Loolu mooy xolub jullit, mooy Yàlla doy na ma. Ñu boole ci inna ila Allahi raghibun. Ñun daal li ñuy xemmem mooy li nekk ca Yàlla, waaye nekkut li nekk ci loxob jaam bi. Ñun ñii ci suñu borom la ñuy xemmem ngir mu jox ñu. Kon fii borom bi subhanahu wa taala leeral na li gën la ñu waroon a wax, la ñu waroon a def, mais ma al asaf defuñu ko. Ñoom yedd nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ leen joxee gërëm nañu, kontaan nañu ndax jox nañ leen, waaye buñ leen xañee mer nañu, wala li ñu leen jox xeeb nañu ko. Kon nit ki it na bàyyi xel, natt boppam ci lii. Léeg-léeg nit jox la nga xeeb ko, subhanallah, mbaa kon dugguloo ci ñii. Nit ñaqam, coonoom, am amam, am lu mu génnee jox la nga xeeb ko. Xam nga loolu boo ko seetee day nekk lu xaw a doy waar. Côté boobu nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waar ci soxna yi, ndax dañuy xeeb. Mu waar leen, mu ne jikko la boo xam ne doon na sabab gën a bari safara, doon na sabab gën a bari safara. Tuksirna lanata wa takfurna al ashira, ndaxte da ngeen bari lu ngeen di rëbb. Kon loo rëbb rek xeeb nga ko, su booxu. Loolu ñu bàyyi ci xel. Am na ñoo xam ne seen langage yépp xeeb la, xeeb rek seen langage, du ñu gis mukk lu rëy, xeeb rek. Kon loolu nekkul lu gën. Ak weddi njekk, nit jox la rek nga xeeb ko, wala nga sàkku ci moom ndimbal mu gàntal nga xas ko. Kon yore nga benn jikko boo xam ne jikko bu Yàlla wax ne jikko bu bon la, baaxut. Kon nit ki na am jikko bu baax, lu la nit jàppale sant ko ca, gërëm ko ca, ndaxte moomeelam la, teeyu bakkanam la. Moytu itam nag nga ñaan nit ñi ilhaafa, taxawu nit ki ba ngir mu jox la ngir mu mucc ci yow. Loolu itam doomu adama da ko war a moytu. Aaya yi day junj loolu yépp ci kanam. Aaya bi ci tegu nag, borom bi subhanahu wa taala di ci régler mbir yu bari lool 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 lool, muy séddale azaka. Soriwul séddale ndono, ndaxte borom bi subhanahu wa taala yii moo ko defal boppam. Nit bu faatoo, ku nekk la mu war a am, borom bi subhanahu wa taala moo ko séddaleel boppam. Boo génnee sa azaka, ku ko moom, borom bi subhanahu wa taala moo ko séddaleel boppam. Mu jëfandikoo adaatu hashr, innama. Loolu buñ ko waxee rek, la ñu tudd ca biir innama, loolu rek moo am considération, ndaxte mooy adaatu hasrin, da koy dal di peeg. As-sadaqat, mu def ko al alif wa laam, mu def ko itlaaq.
Ida utliqati sadaqatu fa hiya zaka. Sarax buñ ko tuddee rek, boyal ko, tënkuñu ko rek, azaka la. Kon mu peeg lépp loo xam ne mooy azaka, nit ki war ci bàyyi xel. Borom bee la jox, bàyyee la sa bopp, mu ne yow na nga joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ne lii ngay joxe. Loolu foofu itam nag ci ñi nga xam ne dañuy wax ne lu ñu gis ci Quran rek dinañ ko jëfe, bu dee ndigal ñu jëfee, bu dee tere ñu bàyyi, fa la ñu yem, suñu yoon nekkul ci sunna, alku nañu, alku nga, ndaxte doo julli, doo joxe asaka, parce que tudd nañu looy am joxe asaka, ñaata ngay joxe. Ndaxte fii borom bi subhanahu wa taala kañuy jox la la wax, waaye ñaata ngay am joxe asaka ak kañ ngay joxe asaka, loolu borom bi moom da koo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leeralal la ko ci lépp loo xam ne dañ ciy génnee azaka. Azaka mooy yokkute ak laab, loolu mooy azaka, yokkute ak laab. Léeg-léeg dañu tuddee ko sadaqa, loo xam ne dañ koy génnee joxe ko, xaaruñu ci luy dellu ci yow lu dul bil maana tiyaabo mbaa yeneen mbir dinañ ci ñëw. Kon borom bi ne ñu innama sadaqaatu, azaka yi ñii ñoo ko moom. Tudd na juróom-ñett, mu def laamu taxsiis wala laamu tamlik, laam boo xam ne day wone ne kii moo ko moom. Mu ne la lil fuqara, mooy ñu ñàkk ñi, wal masakin, ak miskin yi, wal aamilina alayha, ak ña koy dajale, wal muallafati qulubuhum, ak ña ñuy nooyal seeni xol, wa fi riqab, ak ña nga xam ne dañu bëgg a gore, dañ leen di goreel, wal ghaarimin, ak ñi yore bor, wa fi sabilillah, ak soldat yaay xeex ci yoonu Yàlla, wabni sabil, ak tumaranke, ku jóge fa mu dëkk dem feneen. Kon juróom ñett ñi lañu junj ci asaka. Waaye nag boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari lool, ci ay buntu yu bari lool. Xëy na dañ ciy junj yenn yi rek, ndaxte bari nañu bari waay boo xam ne neexul dajale lépp, waaye dinañ ci jéem tuuti. Bu njëkk bi boole la ñaar, lil fuqaraa wal masakin. Xam nga wa la def, te wa al atfu bi wa la yastalzimu tartib. Loolu boroom xam-xam ne du wone tegandoo, déedéet, ndaxte mun nga jiital bee, mun nga jiital bale, waaye masala la boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko. Bi ci jiitu, kan mooy faqir? Lan mooy haddul faqri? Boroom xam-xam yi wuute ci. Ñenn ñu ne haddul faqri mooy koo xam ne am na kër, am na ku koy liggéeyal ca kër ga, am ñu ci yokk ne am na waruwaay, waaye ca la yem nag. Lii daal lii la am, munul tàggoog loolu. Ñu ne kooku faqir la, mun nañ koo jox. Kooku faqir la, mun nañ koo jox. Waaw, ñun nag suñu jamono ku amul kër nag, amoo waruwaay, amoo ajib. Ñeneen ñu ne déedéet, al faqir mooy ku amul nisaab.
Képp ku dul génne asaka rek faqir nga, ku amul nisaab. Te nisaab xam nañ ne mooy isruuna misqaalan aw mi'ata dirham. Isruun misqaal mooy ku mun a jënd 85 gramme d'or. Wuute nañu nag ñaata laak nii laak loolu, boroom xam-xam yi wuute nañu ci. Waaye ñi nga xam ne ñooy def fatwa ci Sénégal, ñoom dañu jàpp ne 300 000 mooy nisaab zaka fi Sénégal. Donte am na noo koy toppee da koy ëpp. Kon ñu ne kii mooy faqir, ki nga xam ne amul nisaab wala kër dong la am ak kay liggéey ca kër ga ak waruwaayam, tegu ca dara. Am na yeneen riwaaya nag yu wax leneen. Am na yeneen yoo xam ne wax na ne arbauna dirhaman, ñeene uqiya, loolu it mu ngi toll ci arbauna dirhaman. Am yeneen riwaaya yoo xam ne képp koo xam ne am na quuta yawmin wa layla, mooy képp koo xam ne am na dépense, niñ koy tuddee añ ak reer. Mais yooyu yëpp boroom xam-xam yi wax nañ ci lu yaatu lool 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 lool. Kon lii yëpp jéem nañu wax kan mooy faqir. Ñaareelu masala bi, al faqir wal miskin, ñoom ku tane, ku tane, ñu wax ci wax yu bari. Am ñu ne faqir moo tane, ñu wax ci wax yu bari lool. Am ñu ne miskin moo tane, ndaxte alquran junj na lu bari ci miskin boo xam ne am na dara, miskin bu am gaal nangam ak nangam ak yeneen. Am na ñu ne faqir miskin kenn ki la, kenn ki dong la. Al faqir mooy ki ñàkk laajul kenn, al miskin mooy kiy laaj, waaye kenn ki dong la. Kon bu dee kenn ki la, seen jox leen, jox leen, ndax moom la ñuy jiital? Am ñu jàpp ne waaw, ñoom la ñuy jiital, ndaxte ay jëmm la. Gannaaw bañ leen di jiital nag, ndax yaa koy joxel sa bopp wala al imam? Ñu bari jàpp nañu ne iza kaana hunaka imamun aadilun yuxsinu aljibayata wa sarf itaauhu awla. Ñu ne bu dee am na njiit wala benn organe boo xam ne na muy jëlee asaka da koy teg ci sart yi, nam koy séddalee da koy teg ci sart yi, yow ki génne asaka nga joxoon ko ñooña moo gën. Waaye nag mën nga koo joxel sa bopp aussi. Loolu mooy kii nga xam ne mooy almiskin wal faqir. Tegtal yi bari na. Am ñu ne munuñu nekk benn abadan. Waaw, bu ñu nekkul benn nag, kon ci wuute bi la ñuy dem. Ñii ne faqir moo gën a ñàkk, ñii ne miskin moo gën a ñàkk. Ñu ne ndaxte yonentu sallallahu alayhi wasallam ñaan na, na ko Yàlla dundal ma almasakin wala miskin, mu faat ko ca loola, dekkal ko ca loola. Te yonentu sallallahu alayhi wasallam muslu na, auzu billahi min alfaqri, mu ne na ngeen muslu Yàlla ci ñàkk. Kon ñu ne loolu munul ñaan nekk miskin, muslu ci ñàkk, ñu ne faqir moo gën a baax condition miskin. Déedéet. Kon lañ cay déggee mooy miskin moo gën a baax condition. Mais yooyu yëpp ay wax la rek, ku nekk noo xam ne na mu gisee. Kon ñii ñoom la ñuy jiital Ci joxe asaka, ñoom lañ ciy jiital. Ñii ndax dina dagan kon ñu toxal ko? Bu dee ci ñii, gannaaw ñii la ñuy jiital, ndax fa ñu ko liggéeyee lañ koy joxe wala dina dagan ñu toxal ko? Boroom xam-xam yi mu ne bu dee lil fuqaraa wal masakin duñ ko toxal, lu dul ña fële gën a loru ñi fii. Mu ne bu dul loolu duñ ko toxal, fañ ko liggéeyee foofu lañ koy joxe, fañ ko liggéeyee foofu lañ koy joxe. Kon ñu ne toxal boobu it lan mooy maanaa toxal bi? Lan mooy maanaa toxal bi? Toxal bi mooy fii baladil aamili aw fi makaanil aamil. Loolu yëpp borom xam-xam yi wax nañ ci. Ñu ne kon toxal boobu mooy lan? Ki liggéey alal ji fa mu dëkk, ndax foofu mooy original bi. Benn sénégalais dem na Amérique liggéey am alal, moom sénégalais la, Sénégal la dëkk, moom la asaka bi war, moom la ñuy hisaab ëllëg ci asaka bi, kon alalam la. Ndax kon day considéré fa mu dëkk, kon fuqaraa yooyu ñooy awla, wala fa ñu liggéey alal ji. Nga xam ne heure boobu bi itibaaril maal nga xool, maanaam alal ji fa mu soqee ko nga xool, xoolatoo ki liggéey alal ji fa mu dëkk. Masail yooyu yëpp ñëw na ci anam booba. Ndax jamono jooju dina dagan toxalam déet? Lu ëpp ci boroom xam-xam yi ñu ne loru daal bu amee ñi gën a loru dina dagan ñu toxal foofu, waaye lu dul loola nag déet. Kon ci ñaar ñii lañ ko wax, mais yeneen ñi ci des moom am na yeneen kàddu yoo xam ne yooyu lañ ci wax ci alfuqara wal masakin. Kon ñooñ borom bi subhanahu wa taala moo leen jagleel asaka, ñu war koo jël. Budul nag ali bayti Muhammad, bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i waa këram, ñoom déedéet du asaka, ñoom du asaka. Fañ ca wuutee mooy la ca tegu wal aamilina alayha, mooy ñi cay liggéey, ñooñ la ñuy tuddee aljibayatu wa su'a, mooy ñi imaam bi tànn, njiit bi mu ne demal ci dëkk sangam wala demal nangam sangam jëli lii nga xam ne mooy azaka. Ndaxte ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon demee ak jamono xulafa rashidun, mooy daa am ñu ñuy tànn yebal leen, ñoom ñooy ñëw ci sa alal seet lan mooy war a doon azaka bi, fekk du yow déedéet. Jamono jooju dañuy yónni koo xam ne day dal di ñëw, mooy tànn xool. Moo tax sharia ne ko nanga moytu karaima amwaali yi, bul ñëw ci gétt gi seet la fa gën a rafet la, waaye bul ñëwit seet la fa gën a ñaaw déet. Kon dangay tànn la digg doomu, gétt gaa ngi nii dangay ñëw konte nag yi, xar yaa ngi nii dangay ñëw konte xar yi. Kon heure boobu kooku buura ko yónni mooy ñëw jëf-jëf jooja. Kon kooku mooy wal aamilina alayha, mooy ñi nga xam ne dañu ciy daldi dañ ciy liggéey. Kon loolu ñuy jël mu ngi mel ni day remplacer salaire ba ñu waroon a am, ndaxte ñoom waxtu bi ñu waroon a liggéey ci waxtu boobu lañu dem defi leneen. Ci masala bi lañu génnee muhaffizun lil quran ak imaamul masjid, ki nga xam ne day jàngale alquran ñu fay ko ndax dagan na, ki nga xam ne day jiite ñu fay ko ndax dagan na. Ndaxte buñ ko fayuloon, bu nekkuloon imaam it, bu ñu noddee mu ñëw ci jàkka ji. Kon ci anam bii lañ ko nattee, ñu ne waaw waaw, parce que dañ koo tënk. Ki toog di jàngale alquran Feyuñu ko jëmmug mu ngi jàngale Quran la, dañ koo fey ne dafa tënku. Kii xëy na dem ci bitigam, kii xëy dem defi la ne, kii dem def lii, kii dem ci biroom, kii def leneen, moom mu toog ca jàkka ja tënku nag liggéeyiwul, loolu lañ koy fayee. Imam bi kazalik, parce que imam bu buggee def rôle am mais day tënku, ndaxte tukkeem yombatul, génnam ci leneen yombatul, dem liggéeyi yombatul, ndaxte xamsu salawaat yi du caaxaan, xamsu salawaat yi du caaxaan. Amul benn liggéey bu gën a métti al imaama boobu, presque amul, amul liggéey bu gën a. Julli bu jotee mu nga fa, jàngale bu jotee mu ngi jàngale, buñ ko soxlaa ñëw ca jàkka ja mu nga fa. Malheureusement nag Sénégal mu ngi mel ni loolu moom dañ koo sàgganee trop. Ala hasabi ilmi, xawma imam bu ñu taayin Sénégal, ala hasabi ilmi, jombul ne war naa am, waaye man xawma ko. Jàkka joo xam ne ña fa nekk organisé nañu, defal imam bi salaire wala defal noddukat bi salaire, ah bariwul de. Jàpp nañ nag am na benn benn, mais bariwul de. Te looloo waroon a am nag. Yitte boobu kul mbiru caaxaan. Moo tax masala boobu it ñu méngale ko ci wal aamilina alayha, ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ngir dajale asaka boobu dal di ko séddale. Foofu it am na masala bu tuuti buñ fa wuute. Ki ñu wax demal jëli asaka, ndax da koy jël yóbbul ko imaam wala da koy jël fam ko jëlee mu séddale ko foofa? Ci jamono saxaaba yi am na ñoo xam ne noonu lañ doon def. Boroom xam-xam yi wuute ci, ñu ne al muallafatu qulub mooy hudasaau ahdin bil islam walam yatayaqanu baad, mooy ñi soog a tàbbi ci islam te amaguñu conviction bu mat bi, ñu jox leen ngir ñu yaakaar ñu gën a mun a dëgër. Loolu xelaat la. Mais ñoo xam ne dañu def seen bopp, dañu yore sañ-sañ, mën a wax, mën a yàq, mën a ñu ne loolu mooy al muallafati qulubuhum. Ñeneen ñi déedéet, mooy ñi nga xam ne aslamu min al yahudi wa nasara, mooy ñi nga xam ne dañu dugg ci islam bi te ñu nekkoon yahud wala ñu nekk nasara, buñ ci duggee fokk ñu bundu xatal leen, seen mbokk yi dañ leen di xeex, dañ leen di sonnal, dañuy def nangam. Kon buñ leen seetaanee, ah amaan nañu dellu gannaaw, amaan na mu mel noonu. Wal muallafati qulubuhum. Kon ñett yi yépp wax nañ ko ne ñooñu la. Masala bi ci tegu, hal hum baaquun am la, ndax ba léegi am nañu wala xaaj boobu moom amatul, mu des juróom-ñaar. Am ñu jàpp ne amatuñu, ndaxte ci jamono Umar ibnul Xattaab da koo teggi woon, mu ne heure boobu ba islam dëgëragul, waaye léegi aazzana allahu bil islam, islam léegi Yàlla teral nañu ci islam, am nañu ay nit, am nañu ay xeexkat, am mën nañu défendre, mun nañu leneen. Kon al muallafa nañ leen bàyyi, jaratul ñuy nooyal xol wala nangam ak nangam. Am ñu jàpp ne des nañu, ndaxte nasx amul, amul benn aaya bu ñëw ne bokkatuñu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen ne bokkatuñu. Kon nañ ko bàyyi rek, ñu ko soxla ci jamono mbaa ci place ñu dal di ko jëfandikoo. Jàpp nañ ne loolu moo gën a mucc ay. Wal muallafati qulubuhum wa fi riqab. Ar riqab mooy jaam bi jotu, ñu wute ci al mukaatab wal mudabbar, ñu wute ci loolu, al mukaatab wal mudabbar. Al mukaatab mooy koo xam ne ax ci la bokkam déet, am ñu ko ci dugal, am ñu ne déedéet, kooku day dugg ci bii ñëw wal ghaarimin.
Am ñu ne ci la dëgg-dëgg, ndaxte gore la, dañ koy goreel. Almudabbar mooy ku ñu wékk goreem ci faatu nit ki, bu ma faatoo gore nga. Almubaad mooy ki ñu goreel genn wàllam, sa genn wàll gi gore na, da ngay liggéeyal sa bopp benn fan, nga liggéeyal ma benn fan, ndax ñii ñëpp dañ ciy dugg mun a goreem déet. Beneen masala bi, ndax dagan na jël azaka jëndee ko jaam goreel ko? Kon boroom xam-xam yi lii lañu wuute ci wa fi riqaab. Jàpp nañ ne lépp soreewul, lépp rek mooy jaam bu bëgg a jotu dal di gore. Kon noo mun a def ba kooku dal di gore, loolu aaya bi mën na koo yóbbaale. Waaye wuute yooyu ñu joxoñ nag am na ci biir. Wal gharimiin, wal gharimiin mooy ku yore bor. Bor ban bor? Loolu it am na ci lu boroom xam-xam yi discuter. Bor bi boru lan la? Boru jaiha, boru faaqa, wala boru lan la? Ndax kafaara da ciy tàbbem déet? Ndax ñu tegoon ko daan diya dina ci tàbbem déet? Yooyu yëpp boroom xam-xam yi wuute na ko, wuute na ci ndax lépp bor la wala wuute na. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne balaa laaj di dagan koo xam ne daa am jaiha, de doon liggéey, am lu ñëw rek yàq la mu doon liggéey, wala faaqa, daa nekkoon ci ay tool wala leneen mu yàqu, wala iflaas, beneen yàqoo ñëw rek xamuñ fu mu jóge, da doon liggéey, mu ngi liggéey, léegi mbir mi yàqu na, mu ne kii moom am na sañ-sañu dem laaji. Kooku di laaj nag, wal gharimiin boo koy jox naka la? Am ñu ne ala hasabi daynihi, buñ koy jox dañ koy jox kemuk la mu leb, bi maanaa kon dañ koy fayal boram, bàyyi ko mu dem. Xanaa kon boo amee li mën a fay bor bi, dañ koy fayal boram mu dem. Kon bu fekkee ne nag koo xam ne mukaatab la, daa bindante woon, kon kooku it dañ koy fayal la mu dese. Kon yii boroom xam-xam yi ñoo ci wuute. Moo tax ñu ne bu miskin, bu faqir jàllee, miskin jàll, yeneen yi ci des yépp ala ijtihaadil imam. Ñu ne loolu njiit bi moo ci ijtihaad, mooy xool ndax boobu la ñuy vérifier, mais beneen bu dul boobu ñu ne jarul vérifier, ndaxte xaalu nit ki moo koy wone. Mais ki nga xam ne la tax muy laaj mooy bor, ñu ne charia de def na il faut ñu vérifier ko. Ñu koy vérifier, est-ce que bor bi sax na wala saxul, est-ce que la taxoon mu leb yeeyoo na ñu koy fayal bor yooyu am déet. Amma kenn ki nga xam ne faqir la, kooku kenn mënu koo gëstu, xamoo. Miskin kazalik, kooku parce que moom boo ko gisee war ngaa jàpp ne noona la wala demeewul noona, war ngaa jàpp ne noona la wala demeewul noona. Kon loolu la ñu junju ci ñii nga xam ne mooy alxaarimiin, mooy koo xam ne bor topp na ko, kooku bokk na ci ña nga xam ne dañ leen di jox azaka. Wa fi sabilillah, ak ci yoonu Yàlla. Waaw, yoonu Yàlla moom jihaad dong la wala am na leneen loo xam ne mun nañ ko ciy dugal ci yoonu Yàlla? Lu mel ni talabul ilmi. Talabul ilmi mooy sàkku xam-xam.
Ndax mën na caa dugg binaaul masajid, binaaul mustasfayaat? Ndax fi sabilillahi mun nañ ciy dugal tabax jàkka? Ndax mën nañ caa dugal tabax hôpital? Ndax mën nañ caa dugal tabax jàngu, école? Am ñu jàpp ne mën na caa dugg ci condition. Fekk alfuqara wal masakin tooguñu di xaar. Mais fekk ne alfuqara wal masakin toog nañu di xaar, hum awla, ñoo gën. Moo tax ñu ne heure boobu yow ci sa bopp man ngaa dem jox leen. Mais bu dee yi des nag, kooku dañuy wax la gën mooy al imam, ñu jox ko imam, ndaxte nit ñi bu ñu ñëwee dañuy jëm ci imam. Bu ma nee imam nag, jubluwuma ci imamul masjid, mais maa ngi ci jublu ki jiite, président. Kooku lañ ciy jublu. Ñu leen toujours imam nañ ko delloo anam boobu. Daa am mbir yu baree baree bari mu ngi xew ci jamono, rawatina jamono ji nga xam ne ñu ngi ci dund, rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci anam yooyu. Mais léeg-léeg da ngay tabax jàkka, ñu woolal ñu ne kaay, jàkka ji nga tabax, ku ko financé, foo amee xaalis bi, fu mu jóge, nu mu mel? Mais da ngay justifier, da ngay justifier. Donc charia ba muy tëral la muy tëral, xamoon na jamono fa mu jëm. Moo tax tëralinam amul coppi, amul dara. Moo tax léeg-léeg nit ñaa ngi dem ci erreur, ñu jàpp ne ñi jàng charia islamiya dañu yeewuwul wala dañu ñorul. Bal ñoo mun a yore réew, parce que ñoo dajale aduna ak àllaaxira, noo dajale atteb Yàlla ak xelaa, ñoom ñoo ko dajale. Mais ñeneen ñi jote benn boor rek la ñuy dem, benn boor rek, benn boor rek. Mais bu doon foofu, azaka bi daa am lu mu war a financer ak lu mu warul a financer, daa am ku ko moom ak ku ko moomul. Kon moo tax boroom xam-xam yi di sonn ci coow ngir leeral ko. Kon loolu mooy wa fi sabilillah. Ki ci jiitu nag mooy ki nekk ca xare ba. Moo gën a rëy, ndaxte boo ko jëfandikoo da ngay lor, da ngay lor nit ki. Feebaram xëj na ci, faatoom xëj na ci, ay musiba yu bari xëj na ci. Mais pourquoi charia léeg-léeg day bàyyi nga jëfandikoo ko? Parce que li himayatil bayda, pour sàmm lii nga xam ne mooy àndug nit ñi, jàmm laal, parce que mënoo koo laal. Charia bi yàgg ñëpp a yem, Masamba ak ma Moodoog Biraan ak Kumba ak Faatoog ki am ak ki ñàkk ak ki xam ak ki réer ak ñëpp a yem. Mais bu dee organisation yi nga xam ne moom la aduna indi, déedéet, yemul. Am na koo xam ne kenn du ko laal, lu ko neex mu def, lu ko neex mu wax. Am na koo xam ne boo tisoole rek ñu koŋ la. Kon du benn, xaajul nekk benn. Loolu moo tax sariya moom rek a mun a gérer jàmm am faqat, waaye beneen bu dul moom bu gérer doole rek kay am. Loolu moom nga bëgg ko nga bañ ko, doole rek mooy am. Mais maandu, amaana bu teg ci nangam, ah non, kooku sariya dong moo ko mën a am, sariya dong moo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale ba pare, ñu ne ko yow sa séddale bi baaxul, jubal, lii du njub. Way hak, bu ma jubul kan mooy jub? Hakada. Kon yi ñuy dégg nii def nangam ak nangam, ah attention, gestion boobu jaaroon na ci islam, mu gérer ko gestion boo xam ne amul benn bu mel ni moom. Ndaxte boo defee lu mel ni moom nga yeyoo ñu jaamu la, kon nga doon Yàlla di, te munoo doon Yàlla. Kon bopp islam benn melul noonu. Jàmm aduna, jàmm alaxira mooy islam rek. Parce que li mu wute, yow loi bi nga ragal, yow loi bi nga ragal, yow policier bi nga ragal, yow gendarme bi nga ragal. Xoolal masque yi ñuy sol rek, yow moom nga ragal.
Boo ko séenee rek defaraat wala def nangam wala def nangam ak nangam. Waaye yow ki dégg nodd bi jóg dem jàkka ja, ndax police bi nga ragal, ndax gendarme bi nga ragal? Allah moo la woo, kon moom ngay wuyu ji, amul benn problème. Amul ki gis lu ñu tere bu ko xool, gaddul basar, sa bët yi mu ne bul xool, ba nga bañee xool, mais rek police baa ngi fi doo xool, police bi nekk ko fi doo xool, amul leneen. Donc islam rek moo man loolu bu duggee ci biir xol yi. Loolu moo tax subhanallah, ku ne Yàlla bokkul nga jàpp ne da ngay am jàmm, li nga yore du jàmm. Te balaa ngay xam ne du am du jàmm, ñu ne bismillah ala millati rasulillah. Bés bu ñu ne kuti kuti ne la ci biir bàmmeel bi yor delloo suuf, wallahi da nga xam ne li nga dundoon du jàmm abadan. Da nga xam keroog loolu ndeke nekkuloon jàmm. Moo tax bu ne tël rek loolu ngay njëkk a laaj, loolu ngay njëkk a yuuxu jooy, yaa waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada rahmanu wa sadaqa al mursalun. Torox na, musiba dal na ma, bon na. Gis nga ndeke lii la ñu waxoon, ndeke am na, ndeke kat yonent ya wax nañ dëgg. Kon yow ba nga dekkee nga soog a xam ne yonent yi wax nañ dëgg. Yaa waylata laytani ittaxastu ma ar rasuli sabila. Aka yelloon ma roy Muhammad, aka yelloon ma déglu ko, mais passé na. Donc mbokk yi, nañu bàyyi xel ci anam yooyu. Kon bi ci mujj, wabni sabil. Ibnu sabil mooy kii dund fa mu dëkkul, kookoy Ibnu sabil. Kii dund fa mu dëkkul. Waxuñu nag ku ñëw dëkk jël nationalité, jël soxna, jël kooku kay nekkatul Ibnu sabil. Ibnu sabil mooy ku ñëw xëj na passage la rek, day jàll rek wala jekkoogul, kooku mooy Ibnu sabil. Donte fa mu jóge buur la fa, wala fa mu jóge am na fa alal, dañ koy jàppee Ibnu sabil. Kon kooku fokk dañ koy yaatalal, fokk nag dañ koy jàppale ba Yàlla ne nañ ko sédd ci li nga xam ne mooy cëru Yàlla, boo xam ne wax nañu ne moom Yàlla moo ko moom, mu ne la joxal ma ko diw ak diw ak diw. Kon juróom-ñett ñii la Yàlla wax ne nañ leen di jox azaka, ñii dañ leen di jox li leen Yàlla jox, parce que Yàlla dalaa jox de lu bari ba pare mu ne la tuuti laa ci bëgg, tuuti tuuti dong laa ci bëgg, bëgguma ci lu bari. 2,5% bu dee alal wala marchandise, loolu dong laa ci bëgg, 2,5%. La muy tuuti tuuti tuuti, am na koo xam ne diis na ci moom ba du ko def, am na koo xam ne diis na ci moom ba du ko def. Naam, am na koo xam ne bu jegee day sànq alalam, parce que weeru asakam jege si na, bu weer ba jàllee mu dajalewaat ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne du ñu teqale lu daje pour daw asaka, waaye du ñu daje lu teqaloo pour daw asaka. Ndaxte loolu léeg-léeg day am, léeg-léeg ñu bokk dara mu nekk fii ba nga xam ne asaka ñëw na, ñu ne nañu séddoo, ñu calculer séddoo, ñu gis ne asaka kat nekku ci, weeru asaka jàll na, ñu ne acca nañu liggéeyaat. Parce que lu nit xelaat rek Yàlla xam na ko te leeral na anam bu mel noonu. Kon lii nii la Yàlla yittewoo alal, waaye nii la Yàlla yittewoo ku jotul ci alal booba. Yàlla ne ñama jox nañu leen jox. Te lii dong mooy indi jàmm nag, jàmm, déggu, bëggante, soppante, lii dong moo ko indi. Ndaxte képp kuy joxe azaka mu wóor la ne nag dangay joxe azaka, xam nañu ne dangay joxe azaka, sa alal kenn du ko fonto, say employé sax dañuy sawar. Bu fekkee ne bu asaka jotee nga génn jox leen, parce que yeeyoo nañu ko ci li ñu wax fii, kan mooy faqir, kan mooy nangam ak nangam. Kooku entreprise boobu ci kanam rek la jëm, parce que dañuy xam ne mbir mi ndeke ci la, man ci laa. Kon yooyu nit ki de ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Bu baax. Foofu nag buntu la boo xam ne danger am na ci. Xañ ko ak xam ba pare nga ne danga koy mottalee jox ko asaka pour noppiloo ko. Waxuñu loolu de. War koo fay doo ko fay, fin d'année bi ñëw nga ne ko lii asaka la, waxuñu loolu, déedéet. Aka yeeyoon sax yeneen organe nga koy jox, ñoom ñu inscrit leen. Aka yeeyoon sax ci organisation boobu lay doon. Wala koo ciy jox dangay xam situation bi mu yore, loolu nekk sa diggante ak moom, ndaxte boo ko fesalee rek am problème. Ndaxte loolu la Yàlla wax de, boo ko fesalee baax na, waaye boo ko nëbboon mu nekk secret nag moo gën ci yow. Kon yooyu yëpp day am ci anam yoo xam ne nit ki da ciy war a bàyyi xel. Masala bu mujj bi, ñii ñu tudd bu dee daa am lu la lié ak ñoom, bi maana alwalid wal walad wa zawja. Waajur mooy yaay ak baay, doom, soxna, ndax ñii dañ leen koy jox? La, déedéet, parce que ñooñu mënuñu laa seede te dundal leen def laa war. Yow góor gi munoo koo jox sa soxna, munoo koo jox sa doom. Am nañu jàll sax ne doomu doom, am nañu dem ba foofa doomu doom. Doomu doom boobu ban lay doon? Ndax doomu doom bu góor la, doomu doom bu jigéen, est-ce que dina bokk? Allahu alam. Parce que yooyu yëpp ay masail la yoo xam ne dañ ciy bàyyi xel. Ki génne itam munul jox waajuram. Masala bi li ko indi, ñu ne ku génne woon azaka jox ko kenn ci ñiite xamu ko, mu dem ba mu xam ko, azaka ba mat na wala matul? Am na ci boroom xam-xam ñu ne mat na, jeex na, amul problème. Am ñu ne mukk matul, day génneewaat ndaxte joxewul. Ñu génnee ci nag nit ak soxnaam. Soxna bi mun naa jox boroom këram, ndaxte soxnaay Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu dem na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko man de dama bëgg a saraxe, parce que da ko itlaaq, ñu ne kon azaka la, te man dama ko bëggoon a jox sama borom kër Abdullah Ibnu Mas'ud, te bu ko ko joxee da ko koy dundale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw, am nga ñaari yoon, silatu rahim am nga ko, waaye ixraaju zaka am nga ko, am nga ñaari yoon. Soxna si jël azaka bi jox ko borom këram, mu ne am na ci ñaari yool. Soxna si am na ci ñaari yool, yoolu defar diggante ndaxte borom kërama, yoolu lan? Yoolu génnee na li Yàlla wax. Lañ cay déggee kon soxna dundal borom këram waru ko, lu mu ci def njekk la. Bu nekkoon milliardaire dañ koy jox dépense. Kon borom kër gi mooy joxe dépense. Déggee nañ ci masala bi ne bu tur bi soppeekoo atte bi soppeeku. Soxna si ba mu ko jëlee di ko jox borom këram azaka la, alal la, mu jël azaka mu ne ko am azaka baa ngi ni, kooku jël téye mu ne ko waaw macha allah, génne ci mu ne ko dépense baa ngi ni. Ba muy jóge ci soxna si di ñëw ci moom azaka la tudd, ba muy jóge ci moom di dellu ci soxna si nu mu tudd? Dépense waajib daa war ci moom. Kon ni mu wuutee ci tur bi noonu la dal di wuutee ci lan? Ci atte bi. Kon yooyu it beneen masala la boo xam ne boroom xam-xam yi teg nañ ko ci li nga xam ne mooy azaka. Importance su azaka ni mu amee, waaye boo seetee ponku julli raw na ko ci yu bari, parce que azaka ngir nga gis institution boo xam ne azaka la, nit ñoo xam ne dañ koy taxawee, mais importance su julli donte dañ koy booleeg azaka, waaye da nga gis ne dañ koy tabaxal jàkka, dañ koy wutal imaam, dañ koy wutal noddukat. Te bii tam ponk la boo xam ne daa am lu muy toppatoo, donte wuute na ak li julli di toppatoo, waaye nit ki da ciy bàyyi xel. Kon borom bi tënkee ko faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Farata la.
Danga koy def mucc, defuloo ko Yàlla topp la ko yawmal qiyaama, parce que moo la jox la ngay joxe. Mu ne itam Yàlla